Borom.
Naka wàccaay si?
Waaw, alhamdulilah. Balaa ñoo def dara dañuy sant Yàlla, julli si yonent bi, sant borom bis bi di Serigne Touba, di sant nag média bi bu baax a baax, ndax seen taxawaay rafet na si Médina. Yéen a ngi si mbënd mi, yéen a ngi si lépp. Dañuy ñaan rek média bi doon télé bu mag a mag a mag, loolu la ñuy ñaan. Safar bi nag, waaw, da di mbiru Serigne Touba. Boo xoolee nii mu demee sax da ngay xam ne lii yokkute la, ndax xam nga si dara. Waaw, ndax daaw moom ni mu demoo mooy première édition bii, ñu ngi si deuxième édition. Nga xam ne yoonu Serigne Touba moom amul tànku ginnaaw, tànku kanam la rek, day yokk. Moo tax nga gis tey mbooloo mi nii, koñ bi ñëpp doon benn. Ah, dañ koy commencé sunu mag yu baax yu fi nekk, di ay Adama Ndoye, Vieux Diop, yow mi, ñoom seex naa ñëpp si biir gaayee ngi fi. Bu ñu xoolee sunu yaay, ñoom yaa booyee ngi fi, ñoom ñëpp a ngi fi. Kon dañuy gën a santaat Yàlla rek, di ñaan lii mu gën a dem kanam te koñ bi ñu gën a doon nekk si jàmm, ndax yoon Sëñ Tuubaa moom ndam rek, te ndam rek la ñu am, incha Allah.
Mais Ismaïla, lan moo leen encouragé ba ngeen initier lu mel nii?
Waa, li ñu encouragé nag lenn, gis nañ ne koñ bi musuñu dox si côté social. Bu ñu toogee waxtaan ne pourquoi ñun waruñu def benn kees boo xam ne social si biir social bi nag mu tombeek safar, ñu ne pourquoi mënuñu def safar ni ko koñ yëpp di defee, di sant Sëñ Tuubaa.
Ñu loon di waajal si gàmmu yeeg appel yeeg mooy événement yi di ñëw te kan nekk ay événement religieux.
Yëpp comme ni ñuy waajaree safar lañ koy def. Gàmmu def nañ ko fi, bi ñu safaree ba pare dem nañ màggali si jàmm, ñëw mu tombeek gàmmu, jamonoy couvre-feu bi, corona bi, ñu gàmmu fi gàmmu du rëy, macha Allah. Appel tamit noonu, ndax Yoof jege nañu 125 ñu dem wala 150 dañuy yóbbu suñu xéewal tamit, noonu lay demee. Xanaa di xam ne ni rek l'islam moo ñu ñor, leneen ñoruñu lu dul diine l'islam.
Jërëjëf Ismaïla, kaddu yi rafet na, kaddu yi rafet na.
Waa, jafe-jafe gi ñu am nag, wax dëgg fa Yàlla, ñun Medina xamuñu tilim, xamuñu salte, xamuñu ay inondé. Wax dëgg fa Yàlla xamuñu ko, ndax lii ñaaw na trop, ñaaw na trop. Ndax lu mel ni safar, ñun bu mësaan taw, lu mu taw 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 taw, bu Yàlla ji ne kabaj, ñun dañ naan kabaj mu wow koŋ. Kon nii mu demee du yoon. Kon ñi yor wàllum projet bi nañ ñu dimbali, ndax ñun xamuñu lii. Teg nañ suñu waajur yi coono ba mënuñu dem marché. Ñu ngi tuubaat bu wér di jéggalu.
Macha Allah, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci bésu sëñ Touba bi ñu woote. Muy taw si suba ma léegi te terewul kenn toogul. Nga xam ne Cheikhul Khadim rek mën lii. Dañuy ñaan Yàlla déwén ñuy safaree fii ba jéggi tali ci barke Nabi Moustapha. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Safar si saf na sàpp.
A sant Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, fii moom dara manqué wul. Wax ni ñaan Yàlla bu déwénee Yàlla na yëpp yokku. Waaw, ni mu mel ren moom, macha Allah, moom déwén Yàlla yokku yëpp. Yëfu sëñ Touba moom luñ ci def rek yokkute rek laa ci gis, gisuma ci leneen. Sëñ Touba amul tànku gannaaw, tànku kanam rek. Vraiment ñun ay tiijaan lañ, waaye ba ñu gisee ni dañu kontaan, sant Yàlla, di ñaan Yàlla déwén Yàlla na yëpp yokk, macha Allah. Vieux defal na yëpp ba mu baax, sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla lu mu mun ren Yàlla na ko mun déwén ci barke sëñ Touba.
Am bisimilah bi sant suñu ñaari waajur, sant sëñ Touba, ah xoolal, sant suñu borom kër yi, sant neex a dëkkal. Safar gi kontaan nañ ci koñ bi, ni ñu def ni rafet na trop, macha Allah. Dañuy gëj a gisee, du ñu am temps, mais déjà lii tax na ñun ñëpp ñu retrouver, waxtaan ak yëpp, macha Allah.
Waaw, sama doomu ndey la de, moo ba xotti sax si oto si, billaay wallaahi. Sëriñ safar safar Sëriñ Touba bi maam ñu ñëpp kontaan nañ, kontaan ci bés bi rek, barke Sëriñ Touba. Ñu ngi ñaan nag bu déwénee Yàlla na ëpp liñ def fii nii, barke Rasulullaay, waaw.
Aji mu wax ay sànni ay kàddu ci bés bi, ndax lii yëpp bu demee ba sotti rek ñoom ñoo si jàpp. Bu si jàpp woon, ñun ay góor kese lañ, lépp mënuñu ko defal, parce que lu góor nekk rek jigéen bu àndul.
Yàgg di ko feetaay ati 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 at, kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué le, yokk ba yëg, ndax def ci lislaam, def ci diine, def ci jëm si yoonu murit, macha Allah, yokk ba sant. Ngeen di ay laayeen lañ, wax dëgg fa Yàlla, mais lu jëm ci wàllu sëñ Touba moom dañ ciy dox, ndax ku ne xamoon ne sëñ bi ak sang bi ni ñu meloon.
Laf cat, yàlla na jàmm yàgg, ñu toog di ko feetaay ati ati at, doon ay safar safar, yokk ba yëkk. Bu déwénee yàlla na dàqareen, kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué le.
Kay lépp sëñ Touba rek.
Waaye nga.
Waaw, yëg naa sama bopp, añi neex na, bari na.
Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi ba bu déwénee ngeen def lu ko ëpp. Waaye nag bu leen fàtte ni ki tax bis bi jóg fowul foluwul, ak lu ngeen mënti def da ngeen ci boole jaamu Yàlla ca nungoo liggéey ca doyla seen wërsëg. Bu ko defee lépp dina baax incha Allah. Yal na Yàlla barkeel.
Baax a baax a baax a baax, mbiri sëñ Bamba la, lépp xewal la. Sëñ bay dolli dañuy yéene rek sëñ bi di mottali, te incha Allah sax day mottali. Waaw, daaw nii lañ ko, ren nii la, déwén day gën a ne incha Allah. Ñu ñaan Yàlla fekkee ko ay at yu bëree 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 bëri. Te ku baax la, programme am sin programme la, kenn xàmme wut murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen. Programme sëñ Bamba la, sëñ Bamba ñëpp la liggéeyal, kuy julli rek liggéeyal na ñu ngi koy ñaan barke màggal gi ñun ñëpp balaa déwén ci heure bii lu toll ni liñ def fii kenn man ko. Waaw, kenn na man lu yem ni liñ def fii, def ko fi, ñëpp def ko. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kontaan nañ.
Ko ay déwéni déwén, déwéni dàq ren, fekk fi ñun ñëpp, kenn bañ a manqué, kenn bañ a ute. Sant nañ la, gërëm la.
Waaw, di wax la alhamdulilahi rabbil alamin, di sant bu baax a baax, di ñaan rek ñu gën a laxasaay bu baax a baax ba ni ñu ko defee ren, bu déwénee mu yokk, jiital pëste yi ci bu wér. Kenn ku ci nekk lu baax rek nga bëgg, ca lu baax la, ci lu am solo la, ndax maanaam njëkk jël la. Waaw, ku ci ëpple sa morom bu déwénee su borom di loolu dina la ko won ci fànn yëpp. Kon ñu gën a laxasaayu, góorgóorlu, doon benn, ci xam ne sëñ bi rek a jar a liggéeyal. Lu waaye mën di liggéeyal ci liggéeyaloo sëñ bi rek, loolu pertement lay doon. Loolu laa amoon ci lu ma ciy wax, di leen sant yéen ñi ko taxawee. Waaw.
Ñu ngi la ciy sant, xam na ne gis nañ sa taxawaay bu baax ci bis bi. Ñuy ñaan sa taxawaay gën a gën a gën a sax rek ba Yàlla may ñu ay yeneen i bis mu gën a neex incha Allah.
Waaw, loolu moom lu ko waral mooy yéen da ngeen a neex a dëkkal, neex a dend ak yéen, ndax yéen ay gone ngeen, waaye gone yi amul yar, ami teggin, ci ngeen di ngeen a bëgg lu baax. Te man wax dëgg Yàlla yàgg naa ko wax, man jàmbaar laa bëgg. Ku ma gis ngay nekk ci li nga war a nekk, dama lay ñee. Loolu dong la, waaye du leneen. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu déwénee suñu borom yokk ko lool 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 ba leen lu baree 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 xàcc ci biir. Yàlla mën na ko, borom bis bi ñu koy defal mën na ko. Yàlla na ko def ci darajey Xaadimul Xaadim, ci darajey weeru safar bi ñu nekk.
Waaw, safar gi moom wax dëgg Yàlla tegu na ci yoon, neex na, tegu na ci taalibe ñi ko def it am nañ ci yéene di ko joxe. Loolu moom gis-gis boobu am naa ko si. Li ci des nag mooy Yàlla na gën a yokk, Yàlla na gën a yokk ba at mu ñëw dàq mi ñu paase, ndax ñi ko def wax dëgg Yàlla am nañ ci positif, am nañ ci yéene. Waaw, loolu moom gis naa ko ci wax dëgg Yàlla. Ni ñuy ñaanal nag ak yokkute gu mat sëkk. Jërëjëf, barke woon Tuubaa.
Jaajëf.
Waaw.
Sànni ci ay kàddu rek.
Waaw, safar gi de moom macha Allah, wax dëgg Yàlla lépp rafet na. Xéewal moom lu baax moom booy commencé moom commencement bi day sew, waaye nag boo jàppee bu soobee Yàlla léppay mat. Waaw, Yàlla na dem ba ngeen di tëral ay gileem, ndax yéene bi xam naa ne am na moom. Ku def moom bu gisee def def bi xam ne yéene bi amut ab. Kon nag Yàlla suñu borom àggale ñi koy def, Yàlla na leen Yàlla may wér, may leen kattan, may leen koom-koom muñ koy mën di defee ci barke Seydina Muhammad.
Doon rek yi si des.
Ah, safar bi tarkalla, lépp taw féexe na wax dëgg Yàlla, lépp mën na ne, lépp ñëw na. Di ñaan bu déwénee ñu gën koo man rek. Comme waaw, comme sëñ bi moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Bu déwénee lépp gën a taw féexe rek, Yàlla may ñu màggal ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, daje ceeg ngërëm sëñ Tuubaa. Jaajëf.
Waaw, ah, yokk ñaani rek. Waaw, Yàlla may ñu wér a wér la, mucc gu ànd ak xéwal. Déwén ci heure bi luñ def nii Yàlla na ko ëpp si barke borom bés bi.
Déet, kawe gi daal dañ koo seggee si ndigalal si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Waaw, seggaale ko si ndigalal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina may sa bigge Kumba Fall ngañ ma dëggan Demba. Waaw, maa la wax loolu. Seggee ko jawartu nag, bañ avant ñu koy segg, jàngal nañ ko juróom-ñaari jawartu. Waaw kay, barke maam Cheikh Fall moo wax tax suñ tubaab moo ko wax de, faraxtu iblis wa jam xal mafasido bismillah rahmaani rahim.
Laa sant rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa jàmmel mafasidi wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. Jawartullaha bi kitaabi la duxuli jannati jawar fil xaani rabbi almi malaktuna siya wa saxsaxtulay aqasu min dunya usadal jina. Sëñ Tuubaa moo ko wax. Moom lañ ko mboon, moom lañ ko seggaale nag.
Loolu for na.
Waaw kay, waaw, Sëñ Tuubaa, ñun Sëñ Tuubaa dañoo dimbale, dañoo xaw a zaayre nag, wante ku ñu fekk si sëñ bi xam ne ñun waaral sëñ bi rek moo ñu tax a jóg.
Feeñ na tey si, feeñ na tey. Kontaan nañ trop sëñ.
Waaye ñoo la gën a bëgg, ñoo leen gën a bëgg.
Amal jàmm.
Dolli sant rek, dolli sant bu baax a baax. Li tax ñuy dolli sant bu baax a baax, li ñuy naan ñett mën kenn, te mbooloo moo mën ñëpp. Bu ñu booloo rek, dara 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 dara, lépp lu ñu tënk ci àdduna rek day sotti. Te yéen dañ leen di gën a sant, ndax suñuy booy ngeen, topp ngeen suñu ginnaaw. Lu ñu leen digal moom ngeen di def, lu ñu leen wax moom ngeen di def. Te loolu xale bu koy def rek dafa fekk ñu yar ko bu yàgg. Te xale bu yaroo rek, fépp fu mu mënti toog rek day dem. Ñun nag amuñu dara lu ñuy wax lu dul di gën a sant Yàlla. Waaw, di gën a sant Yàlla bu baax a baax, ndax lii defoon nañ ko, defati ko, defaat ko. Dañuy ñaanaat Yàlla ñun ñi fi teew ñëpp ñu fekkee waat ko, fekkee waat ko, fekkati ko ba suñuy sët ñëw di relever ñu. Loolu dong moo am solo, amul leneen. Nga def nit ñi bég, nit ñi kontaan, mu réussir, amul leneen, soxla wuñ ci dara lu dul loolu. Loolu moo doon suñuy yitte. Non, waaj bi munta metti, ndax bu doon kenn dong la te suñu borom jàppale ko rek day dem. Masama nag li nga xamante ni ñëpp a ko jàpp. Waaw, mbooloo moom mooy li ma la wax ci départ bi rek, mbooloo moo mën lépp, lépp lu ñu tënk rek day réussir. Te Yàlla def nañu déggoo ñun ñëpp. Loolu daal Yàlla na continuer daal, Yàlla na sax. Dañuy kontaan ci yow parce que.
Sant Yàlla bu baax rek, di ñaan Yàlla ñu fekke koy at yu bari. Lu nu mën ren Yàlla nañ ko mën déwén. Safar si neex na, bi ñuy wàccee kaamil gi ci la Yàlla ji sotti ndoxam mi. Kon nga xam ne lii ay xéewalu kese la. Ñi ngi ñaan Yàlla at bii di déwén ñu rangale mbana yi fii ba fële rek.
Waaw, kontaan rek. Sëñ Tuubaa moom, bisam bi moom sant Yàlla rek, lépp a neex. Waaw, mbégte rek ni ñu koy waxee.
Macha Allah, kontaan.
Kii mooy Abdou Aziz Niang di tàggatu Rasulullahi. Aziz Niang, waa tey bésu mbay bi noo ko gisee?
Ni ñu ko gisee mooy sant Yàlla rek, wax alhamdulilahi rabil alamin. Defoon nañu ko daaw, ren it tamit sunu borom dogal na moom mi ñu ñaanoon mu may ñu ñu fekkee ko. Xanaa sant Yàlla rek, moom mi nga xamante ne moom moo organisé yëf yi muy mbay, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla aar ko ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci barki Cheikhul Khadim mi nga xamante ne moom moo waral mu def bés bi. Beneen bi tamit aussi tamit mooy dañuy profité ci occasion bi vraiment wax na rek mbégte bi ki nga xamante ne yëf yi ci moom la jaaree, muy Serigne Mountakha Mbacké. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla guddal fanam, mooy ko wér, sàmm ko, ndax it lii dafa am lu muy andi. Lii dafay gën a rataxal diggante yi, ndax joxe ñam, dëkkandoo yi ñëw, kenn ku ci nekk ñëw wàcc, yaa xam fa nga bokk, yaa xam tijaan nga, yaa xam laayaan nga, yaa xam ñeseen nga, nga wàcc, ñu ànd ñëw joxe ay ñam, def sarax, joxe. Loolu yaakaar naa génnul jaamu Yàlla, te joxe ñam nag moo gën tabax junniy jumaa, moo gën tabax junniy jumaa. Vraiment mu nekk loo xamante ne dafay gën a rataxal diggante yi. Moo tax mag ñi ay stratégie la ñuy. Yàlla nañu Yàlla fayal sunu mag ñu baax ñi, Yàlla nañu Yàlla fayal sunu mag ñu baax ñi. Beneen bi tamit mooy ki nga xamante ne moom moo waral bés bi, muy Cheikhul Khadim. Cheikhul Khadim, ndax li mu am jaamu Yàlla moo koy maye, li mu am bëgg yonent bi moo koy maye, ndax Cheikhul Khadim léppam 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 rasulillahi la. Sunu mag ñi seen lépp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Te nag mooy waa ji. Li des nag mooy gannaaw lii nii yëpp ñu jëlee ci ñàngat orientation yi nga xamante ne moom la mag ñi di ñu jox, ñu tegu si, ñu dellu tamit ci mbindum mag ñi. Mbindum mag ñi buñ ci tegee suñuy tànk rek, bu neexee Yàlla lépp lu nu bëgg dana ko am, waaye bu nu wàccee yoon bi du ñu am jàmm. Waaye tamit loolu daal laa doon wax ci màggal gi, ñu bàyyi la nga wéyal.
Waaw, mais Abdou Aziz, xam nañ ne yow tàggatu yonent bi nga, lan nga ñuy wax si sëñ Bamba? Nga may ñu si tuuti rek.
Sëriñ Bamba, liñ ci wax mooy wax naa ko léegi bi may daal sama kàddu ne Sëriñ Touba li mu am liggéey moo ko may. Sëriñ Touba li mu am Jaamu Yàlla moo ko may. Serigne Touba li mu am, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko may. Lam yadil muslim Mustafa Muhammadin sixran wa jaxran fil baraya samadi. Billahi lam yaati walay sa yaati mislum dul abdillahi zil ayati la Serigne Bamba wax. Ra yàlla nañu Yàlla fayal mag ñu baax ñi, yàlla nañu Yàlla fayal Serigne Bamba. Tey sax buñ ñu ni nga ñu fekkee la, waaye boo ñu fekkee woon danañ xaw a yuuxu tuuti ci Serigne Bamba wala ci Cheikh Ibrahima Fall wala ci Serigne Fallou, tabarakallah. Waaye nag lépp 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 ngeen la, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla barkeel mil bi. Télé bi tamit tiim ñu mooy Expert 21 TV. Yàlla na Yàlla taxaw leen, yàlla na Yàlla jàppale leen, yàlla na barke mag ñi topp leen, yàlla na barke borom bés bii ci barke weeru safar bi topp leen ba li ngeen bëgg yëpp ngeen am ko. Fi may tëjee mooy ki nga xamante ne moo ko xewle, sunu rakk la, sunu frère la, nit ku baax la, ndax mosuñu ko gis ci leen, mosuñu ko gis ci leen. At bu jot mu taxaw lu mel nii ci jaamu Yàlla dong lañu koy dégg. Beneen bi tamit mooy bu ñu ko gërëmee, waaye dañuy gërëm ñi mu àndal, ndax mbay yàgg na fi, yàggu fi, fi ñoo fekk ay nit yu baax, ay mag yu baax, waaye ay rakk yu baax, ñu uuf ko, yaatal ko. Ñooñu tamit bu ñu gërëmee mbay dañ leen di gërëm, waaye dañuy tudd tur, dañ naan Chelsea, dañ leen di gërëm di leen sant bu baax ci yaatal bi, ci mën ànd bi, ndax damay faral di wax ne ànd neex na, waaye xam ni ñu àndee moo ko dàq. Réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, réew mi di Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Nañuy wane lu baax, di nëbbal nit ñi seen i ayib, loolu lu am solo la. Waaw, nañu delluwaat ci Yàlla. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Nañu delluwaat ci Alxuraan ak sunna, buñ ci delloo rek dund ci, dinañu dund de. Boo ci dellu di nga dund, waaye daa dund dund ko xajam. Kon nag nañ ci dellu ngir ñi am jàmm. Réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm, réew mi yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moussa. Borom safar bi, borom bés bi, muy Mbaye Ngom. Mbaye, nuyu naa la.
Ibrahima, maa lay fay.
Waa Mbaye, tey noo gisee bés Sëñ Tuubaa bi, safar bi?
Waaw, kontaan ci rek, kontaan naa ci bu baax, ndax lii moom yombul quoi, du c'est la première fois bi, mooy troisième édition bi. Dañuy ñaan rek bii di ñëw gën a yokku, ñu bokkoo mbokku taalibe bi fi nekk yëpp, mbokku jullit, ndax lii la sëñ bi lii la woote. Berne la wax, safar la wax, berne, jàng xasida, te ci loolu la nekk, ci loolu la nekk nii, di ñaan Yàlla mu continuer.
Waaw, gis nañ ne Mbaye tey jii si biir boo xoolee femmes yi lay jàppale pour togg mbana bi, gis nañ ci ay Tijaan, Murit, Laayeen, ñëpp dëkkandoo koñ bi, ñooñ lan nga leen ñuy wax?
Waaw, kontaan ci ñoom rek. Xam nga Sëñ Tuubaa moom waxul jullit la wax, waxul murit, waxul keneen, jullit la wax. Femme yi xanaa di kontaan ci ñoom, ndax am na ay Laayeen, am na ay Tijaan, am na ay Xaadir fa nekk. Kon lu mënumaa def li leen lu dul sant leen, gërëm leen, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ci liñ sum ne yëpp, Yàlla bool ñu tiyaaba bi, waaw.
Gis nañ ne tamit bi mooy troisième édition bi, def nga première, deuxième, troisième. Gis nañ ne troisième bi moo gën a ëpp doole comme ba ngay door a débuté, loolu loo ciy wax?
Waaw, loolu kontaan rek, ndax Sëñ Tuubaa tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw. Ren loo def ren rek déwén day ëpp. Looloo tax ñu def ci liñ ci mën yëpp ak liñ mënul pour mu gën a réussir rek. Te xam naa déwén bii di ñëw moom xam naa mooy dàq. Lu dul contentement si yéen ñii, Ibra Moussa Laye, ñoom Samba Mbaye, ñoom Karim, ñoom Vieux Diop, Baye Sidi, ñoom ñëpp daal gis naa seen taxawaay ci bés bi. Kontaan naa ci waa Chelsea yëpp ak waa koñ bi, aw ma seen fay, ndax man yàgguma fi, yàgg naa fi, ndax gan laa fi rek, ñu boole seen bopp. Kon aw ma gërëm waa Chelsea yëpp, di leen ñaanal gudd fan. Te li ñu def nii ñu bokk tiyaaba ñu ñëpp, ndax li ñu def nii pour ñëpp la, du pour man rek, pour ñëpp la, ñëpp ci participer, ñun ñëpp participer nañ. Ñun daa amuñu ñu wax lul contentement ak mbégte, di ñaanal Serigne Saliou Yàlla yokk leen taasu ba, ndax lu ñu am tey Serigne Saliou la. Amuñ lu ñuy dund nii sax Serigne Saliou la. Utuma àjjana, utuma safara, Serigne Saliou laay wër, mooy sama lépp. Amul lu ma leen fay nag lu dul di leen ñaanal gudd fan ak wér.
Waaw Mbaye, gis nañ ni foo waxee rek wax Serigne Saliou, booy wax Serigne Saliou sax gis nañ ne da ngay ànd ak émotion bu rëy. Serigne Saliou lan la sa diggante ak moom?
Ibrahima, si maag Serigne Saliou diggante bu yàgg la, ndax bi may doon tuutàng laa dem Xelkom, bi may door a dugg mécanique laa dugg Xelkom. Oto bi ñu duggoon, oto bi paan, man kese maa fa nekkoon mécanique, te boobu amaguma sax ci mécanique 3 mois.
Gars yi ne ma kan moo fi mécanicien, ma yëkkati si loxo sama loxo ne leen man. Te boobu barki Serigne Sall xam na ni 2 3 mois la def gum ci mécanique bi. Ma ne ma wàcc dëgër fit rek ñaan ci Serigne Saliou ne ko sa bés bi ñu jëm nii dimbali ñu ci, sàggal ñu ci. Li Yàlla def rek ma dem trouver panne bi defar ko, ñu yéegaat camion dem xel koom. Te Serigne Saliou biñ demee xel koom liggéey nañ tool yi def lépp, mu ñaanal ñu soñ ñu. Man daal loo tax Serigne Saliou daal ak leneen ak leneen li ma defal loo xamante ni mënu ma toog fii di ko wax. Loo tax tey lu ma am rek te defuma ko ci Serigne Saliou rek goree di la, te bëgguma goree di, looloo tax rek ci Serigne Saliou.
Ah, gannaaw sant suñu borom, ñoo ngi sant Yàlla, di sant Seydina Mouhamed, di sant borom bés bi muy Cheikh Ahmadou Bamba, di sant tamit mbay mi nga xam ne taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la. Saa su ne nag mu ngi koy biral, ndax saa su ne mu ngi ciy nekk nag. Waaw, nekk nag nit ku baax, nekk taalibe. Yéen tamit yéen ngeen a xamante ne yéen ay àndandoom ñuy waa Chelsea, ñu ngi leen di sant tamit yéen ñëpp, di leen gërëm, ndax yéen tamit yéen ñëpp jàpp ngeen ci bés bi, xam ne ñoo ko bokk nag, ndax diine gi lépp benn la. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko sant, di ko tatagal, di ko ñaanal yal na ko Yàlla yokk, yal na ko Yàlla yokk ba mu tolloog séeréer ga ca Touba ci darajay Cheikh Ahmed Tidiane. Yàlla yokk mën-mënam, dëgëral taxawaayam. Yéen tamit ñu ngi leen di sant, yow Moussa, yow ñu ngi lay sant, ndax saa su ne sa biir kër lañ koy defee, nga yaatal mbay nag, yaatal ñu ñun ñëpp, ndax dañoo ñëw nag fekk sa maam, sa papa moom borom koñ bi, waaw, muy maam Limaamu Laay, surtout maam Limaamu Laay Mahdiyu. Yow it nga doon nit ku baax, ku ñu yaatal, ku ñu jox cër, ku ñu respecté, ku ñu teg fu ñu war a teg. Waaye yéen tamit Evra, yéen tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm yéen ñëpp daal. Maa ngi leen di ñaanal yal na leen Yàlla yokk yéen ñëpp ba ngeen tolloog sooroor ga ca Touba, ndaxte yéen ne ni ma leen fekkee daf maa neex, ndax da ngeen jàppante, bokk ndey bokk baay, di ànd saa su ne, muy ànd bu yàgg bu dëggu, ndax nee nañu lu yàgg lu nekk mooy dëggu.
Rek yàlla na ko borom màggal gi jàppale, jàppale ñun ñëpp si barke Sëñ Fallou. Waaw, Sëñ Fallou moo amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek. Bu déwénee rek ñu teg suñu mën suñu nag incha allah.
Waaw, safar bi neex na, neex na torop, macha allah. Ñu ngi koy ñaanal rek xewal bi yokku. Waaw.
Ak Ramatulaay mooy jaay ci koñ bi ndékki tey, moo ñëw jàppale magam Mbay Ngom, ay ñoom Awa Ñang, ñoom ñëpp Ndey Faat ñu ngi nii toog faa yàdda. Waa Rama, tey noo gisee bés bi?
Ah, bis bi macha allah dafa ala daw me. Mbay suñu càmmiñ bu baax la, dëkk fii si koñ bi, yàgg fi, ñëw dugganteeg suñuy càmmiñ ak suñuy sœur. Man maa jaay fii ndékki si koñ bi, macha allah. Sama càmmiñ bu baax la. Tey nag mu woote safar bi, ñu ñëw nag jàppale ko si ndékki lekk ay añ bi. Waaw, ñu ngi koy ñaan Yàlla nag yàgg di ko teewee ay at yu bëree bëri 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 safaru sëñ Touba bi, macha allah.
Bésu mbay bi daal Cheikh Balaa ko tuddi rek kontaan. Ala daw mi na neex na macha allah, yàlla na doon ay ati at ñu koy féete. Waa E21, waa Chelsea, yéen ñëpp maa ngi ñu ngi leen di remercier, yàlla na yokk.
Jeune frère la, muy booy bu baax, franchement par li fi am tey suba ba léegi moom moo doon puus ndox bi di dindi salte yi, muy booy bu baax bu dëkk ci koñ bi, muy Cheikh Koli. Cheikh, nuyu nañu.
Ñu ngi lay fay.
Waaw. Waa Cheikh, tey nan nga gisee safaru mbay bi?
Waaw, sant Yàlla rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Lii tawféex la, tawféex la, taysiir la, yokkute la. Saa su ne daaw defoon na ko, ren encore mu defaat ko. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, ndax yombul lu mel ni ni nga dajale mbooloo bu mel ni nii, nga sàggal, nga sa pare pour sàggal sa sëriñ. Loolu tawféex la. Loolu dañ ko siy ñaanal Yàlla rek, di wax ni lii moom macha allah, lii initiative bu rafet la.
Di ñaan Yàlla lii Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu safar rek, Yàlla ko Yàlla, Yàlla ñi Yàlla nangu ñu def ko ay ati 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 at.